Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñuy ziar bu baax mbooloo mi yëpp, te di leen ñaanal jàmm ak tawfeex, di ko sàkku ci ñëpp rek. Tey ñoo ngi fi ci Ahlu Sam Fall TV, toog ak sunu waajur yi, fas yéene taatan ci moom ay kaddu, ay kaddu yu soññee rek ak ay kaddu yu ñaax yoo xamante naa ni sunu njëriñ lay doon ñun ñëpp rek. Képp koo xamante naa ni yaakaar nga Cheikh Ibra rek wala nga yaakaar si Modou Guèye Niang, fas nañoo yéene jële tey ci moom ay kàddu yoo xam ne ni képp ku ko dégg rek dana yeesalaat sa pas-pas, gën a dëgëraat sa taxawaay. Gannaaw bën la nuyoo bàyyi, di la ñaanal jàmm ak tawfeex te di sàkku ñaan gi ci yow rek. Tey waa Ahlu Sam Fall ñoo waa Ahlu Sam Fall soppe Serigne Moustapha Diouf, seen site bi di Ahlu Sam Fall TV ñoo ñëwoon tey ngir taatan ci yow ay kàddu rek, di ñëw rek ci di la laaj ci maanaam kër gi, kër Serigne Modou Guèye Niang, maanaam lan mooy mbañam ak lan mooy mbaaxu kër Serigne Modou Guèye Niang. Ñu tàmbalee foofu laaj ci loo mu ci mën a wax pour ñu xam suñu tànk fi ñuy doxe ak fi ñuy commencé ak fi ñuy yem.
Benn moom mën na ko def ñaar. Li gën a gàtt daal, ñu leen nuyoo, sant leen, di leen ñaanal suñu borom yàlla nu defal dégg ak topp. Sëriñ bi yàlla nay suñu wërsëg, yàlla na wërsëgu sëriñ bi. Yàlla bu nu jàkk, yàlla bu nu taxaw, yàlla bu nu geesu ñuy wax. Ndax kat boo nee Cheikh Ibra, boo nee sëñ Modou Guèye Niang, mel na ni nga Cheikh Ibra, ndax kenn lañu, kenn mënu ko xam ñaar. Sëñ Modou Guèye Niang ànd na ak Cheikh Ibra ba Cheikh Ibra ne ko Modou Guèye Niang, mu ne ko Guèye, mu ne ku dog sa yaram sama derete ci génn. Kon kenn lañu. Sunu maam nun ñëpp itam di wajuru sunu kilifa gii di sëñ Moustapha, di sëñ Modou Diouf, nun bu nu yemoon ci moom it wàcc, ndax mooy sëñ bi, sëñ bay moom. Pëstéef bi nga xam ne sunu borom da koo dogal ci yéen, mu jëkk ci sunuy maam ak sunuy baay ak sunuy nijaay ba wàcc ci noonu nii mu nekk ci seeni loxo, nanu ko sante mag ñi, ndax sëñ bi doon nañu wax ne mbir boo ca nekkee ba njariñ fekk la ca, kala ca boole war nga koy ñaanal. Kon nan leen di ñaanal mag ñi, xam ne lépp ñooma, lépp ñooma. Sëñ Modou Guèye Niang ak Cheikh Ibra nag duñu ñaar, kenn dong lañu. Ndax ku toog ci luy war a ngekku, dañuy wax mag ñi dañuy wax ne foo mën a jaar war a ngekku. Te sëñ Modou Guèye Niang da daan déglu luy itte biir kër Serigne Cheikh Ibra, moo doonoon itte, moom amu ko ittey boppam. Sëñ Aliou mii nga xam ne moonu ci boole itam noonu la doon doxee. Sëñ Modou mii nun nu yaakaar ko, noonu la doon doxee. Kon jàpp tee ba rek mooy li nga xam ne daal mooy yoon wi. Defal, defal, bàyyi nga bañ a laal sax lu ñu la daan bàyyi. Bisimilah, mën ngaa jàll ci leneen.
Waaw, kàddu yi leeral bi am na solo trop te mënees na koo dégg. Kon comme noonu nga ko waxee rek, sëñ Modou mi nga xam ne moom lañ yaakaar mën nañoo yem ci moom. Ñu ñëw ci ay kàddu rek kon ci sëñ Modou moom. Ci bëri na ñu toog fii ñoo xamante ne xamuñu ci moom, xamuñu ko ndax jamono tey moom wala amuñu woon ak moom ak jaxatu. Maanaam boo noon doon wax tey ci sëñ Modou, loolu wax ci sëñ Modou, ndax Baye Aliou Gaye amoon na ak jaxasoo ak sëñ bi, ay kàddu yu ni weccee, loolu mën a wax ci sëñ Modou.
Waaw, tey du bésub wax, tey bésub jëf la. Ndax màggal gi, borom màggal gi xam ngeen ne lu ne daj na ko, lu ne gis na ko. Noonu mboolem noonu yi mu ànd doon fii ak feneen, réew mu ma mën a doon, moom bakkanam tàggoog moom dong la ñooñu doon sàkku. Moom nag nun Sëriñ Modou royoon na ci gaa yu baax yépp, ci doon na wax ne ab dongo buy dox di dàq dara, la muy dàq na dem ba jàpp, mbaa mu ne fii la dugg te ku ko fa seet gis ko. Yéen ñii nag ak nun dañoo wax ne tëb tëbeel ak sa baay bu demee seen digg wàcc nga. Waaw, dox ci mbir nag ba mu yàgg ñu ne accam, yàlla na ci Yàlla musal. Ngor ak jom ak fit ak bëgg nag, nun ñëpp war nañu ko roy ci sëriñ bi. Sëriñ mooy sëriñ bi, sëriñ bi nun mooy suñu lépp.
Daanaka li nuy coowe di li ma leen di wax nii bariwul, xaw ma woon li may wax, waaye ginnaaw laaj naa ndigal ba sëriñ bi jox ma tuuti ne ma naa ko wax ak yéen, duma ko bañati. Waande bu nu taxaw, bu nu geesu, nit ñi faw ñu ŋaññi. Ku ami bokk nekk ci ñoom bëgg ak ci sa borom, faw say bokk dem ba xeeb la, dootuñu la teg fen, nga gën a mel ni say nawle yaa ci gën a yées. Balaa nga am ab liggéey daal faw nga am ab góom. Góom bi nag moo di dëgmal sëriñ bi, bañ koo emaleeg dara. Dëgmal wajur yi nga xam ne ci sëriñ bi la ñu seey, ngeen dëgmal leen ba lu ñu leen sant na ngeen ko def, lu ñu leen di tere ngeen bañ cee jaar. Foofu doy naa yem. Ñun daal bu ñu taxaw dëkk bi lu mu sori sori nga aw ci yoon wi. Geesu woo Cheikh Ibra ne nit ñi moom faw ñu wax, ndax ne man li ma déggut ci àddina mooy Cheikh Ibra am na doom bi wasin na bii rek laa dégg, waaye leneen lu mu doon rek dégg naa ko. Kon bu nu ko yaakaaree topp ko te bëgg a jëriñu ci Serigne Touba, Serigne Touba moom ak koo mën a doon boo ci jëriñoo da ngaa def ni Cheikh Ibra def, dañ cee laal dara, waaye boo ci laalul dara doo jëriñoo ak koo mën a doon. Waaw, ak koo mën a doon ak noo mën a sant ak koo mën a bëgg a jële li Cheikh Ibra def moom ku ko roy ak ku mu doon da nga am sa borom, sunu borom. Kon nan leen mooy ci loolu te ko jàppee ba daal mooy wax ji daal moo di li sëriñ bi saxoon ba raw ñëpp jàpp te ba bu noon ih rek du am du moom Touba. Touba yàgg na fi di jaay, waaye li tax moom mu jënd ko masut ne fii laay fanaan tey, lii nu yaakaar tey di toog ab reer nit ñi war koo reer, sëriñ bi masut koo xalaat, masuta xalaat ne fii laay tëdd bu ngoonee. Sunu sëriñ ba itam jàppoon na ko jàpp koo xam ne jàpp kër sëñ Modou Guèye Niang, jàpp koo xam ne waxoon na ne jigéen sax bu fi desoon doy na ko, mooy sëñ Moustapha Diouf mii. Nii mu toppi waajuram bii di sëñ Mbay, noonu rek la waajuram toppe woon, noonu moom la toppe woon waajuram, waajuram toppe ni ku yaa kuy sat géey. Sëñ Modou nee na seen lépp moo ko ci moom la ñu war di sox, lu ñu bëgg rek ci yéene na ko def. Waaw, yeneen yi nag bés ku laaju du ñu ko wax, waaye xam nañu ci lépp loolu.
Waaw, wax ji am na solo trop, am na ak passeef ca mën na koo dégg. Comme ni ko waxee rek, tey du bisub wax, waaye tey moom xam naa ne fexe nañ ba jàpp te comme am ko ci ndigal moom xam naa ñu wéer rek. Comme ñu comme noonu ñu ko waxee ci sëñ Modou rek, maanaam ci ay laaj itam moom itam ci passeefu sëñ Modou boo nu ci mënoon naa xam tam ak wan doxalin la amoon ci màggal gi, ak fu mu ko tolloo ak nu mu doon ci doxee moom sëñ Modou.
Ci màggal.
Ci màggal gi, waaw.
Màggal gi fekkee na noonu bu dee wenn nag donc sëriñ bi dara wax nañu ko jox sëriñ bi te dem jëndi ab keccap ca marché. Noonu lañu daan dunde ba ñu demee xëj na ba mën a am nag boo xam ne dañu koy reyit. Soppoon na waa kër sëñ Modou Guèye Ndiaye sopp koo xam ne bu joxee sëriñ bi aw nag ba noppi mu dese wenn ñu war koo daganal ci kër gi, bu ñu ko daganalee cër ya cay génn man fekkee naa du fees bool ak lu ñu ko mën a boole ndax du am du doon ak jiw. Ndax xam ngeen ne li yéen li ngeen fekke mën na noo wax ne xel koom am na ci yéen ñu ko fekke da doon wax ne 10 litre 10 kilo ak ñaar ci ceeb benn litre diw, loolu la daan dunde. Sëñ Modou nag mooy sëriñ bi, ndax waat naa ci jëmi Cheikh Ibra de ku sant Mbàkke, ku sant Faal ak ku sant Géey sëñ Modou koo ko mas a boole ak ku mu doon ak ku mu doon bu ñu fanaanee bu ñu yendoo fanaan bet set da ngay gis kooka laaji ndoxum galaas fi barab mbaa ndox mu saf suukar ak ku mu mën a doon mbaa mu jàmbatu tàngoor. Sëñ Modou yooyu doonu kon jikkoom fukki fan mën na koo toog fi barab ndox mu set du ko fa fekk, lu am diw du ko fa fekk. Sëñ Modou moom kenn la woon ci Bàmba ji ba nu ko ñàkkee mu bàyyi noog sëñ Moustapha am Moustapha nag dañu koy dolli ba mu doy, ndax Cheikh Ibra àggoon na ci wax ne ku ñu may ooxe dinañu dem ay jamono ku ñu may ooxe su mënut ma mënal ko, su xamut ma xamal ko, su amut ma amal ko. Sëriñ bi wax na sama tey jine nag sama suba gàcceel na ko. Moo tax yéen ñii ngeen di def loo xam ne nun mënuñu ko woon, waaye nag noo ngi doon dox. Ndax bu nu demoon ba du nu mën a am wenn nag, bu nu amee wenn nag jox ko sëriñ bi di kaas ay cere di ko lekk, ah yéen bu ngeen demee ba jox sëriñ bi ay gileem ak i nag biir kër gi ngeen daganal ci ñeenti nag mbaa juróom ak i gileem, Ah, lu waay bëgg a lekk loola ngay lekk. Kon yëf yaa ngi yokk, waaye nag sëñ bee bu kenn gis sa bopp, ku ci def junni bëgg a ree sa doom def ci 20 000 di jooy. Jàpp ko ba daal sëñ Modou Falil Fall wax na ne bu doon làmb ñu mën ni ñu leen ko mën a waxee ngeen dégg ko, moo di nit mën naa tëdd ci ab lalam ub ko, mooy lan ak bëgg rek la sëñ bi soxla. Bëgg daal bu nu ko defee bañ ko bañ a emale rek sëriñ beeg dara, nu xam ne lu mu doon Cheikh Ibra génn na foofu, jàll na foofu. Sëñ Modou nag àggoon na ci moom mooy sunu Cheikh Ibra bi mu ne nii nag sëñ Moustapha Diouf mooy sunu Cheikh Ibra. Jàpp nañu ci, doy nañu sëkk itam. Waaw, mën ngaa jàll voilà.
Waaw, kàddu yi am na solo trop, kontaan nañu bu baax ci leeral yi. Wax dëgg fa Yàlla, ñu ngi koy amee ni ñu ko bëggee woon. Comme noonu nga ko waxee rek, doxeenu sëñ Modou ci biir màggal bi daa mel ni jot ngaa xuusaale sax ci digganteem ak àdduna, ni mu meloon ci dëddu àdduna am déet. Ñu bëgg itam nga gën a xuus ci côté boobu, ci maanaam diggante sëñ Modou ak àdduna, maanaam ni mu ko ci woyofale woon ak ni mu doon dund daal.
Xam nga oh doy na waar. Sëñ Modou moom, xam nga toog ci bànqaas di ca gox daa wóoru, waaye li ma la wax daa doy. Sëñ Modou moom ak ku mu mën a doon, koo mu doon, sëñ Modou àgg naa ak man ci wax jamonoy sëñ Abdou Sakkoor du dem Touba Linguère. Bay nuy dem, sëñ Abdou Sakkoor ne ko: "Maam, toogal Touba, négg nu fi." Mu toog fi, négg nu fi, du am fa 4 fan mbaa 5 ba ci 6. La ñu waxoon ne dinañu ko def ay weer, ci ay semaine lañu ko def. Ba nu ñëwee ba ma ko nuyu dal ma ne: "Aliou, ndax liggéey li leen doon wër bu guddee yéen a ko doon gis?" Ma ne ko: "Déedéet." Mu ne ma: "Bu ngeen ko doon gis de, du ngeen fa jóg." Te Touba Linguère, xam ngeen ne sëñ Abdou Sakkoor dafa jëkk a liggéey, te sëñ bee ko fa yóbbu woon, ndax nee na Cheikh Ibra Amadou di fii la nekkoon ak sëñ Abdou Lahat di liggéey, waaye ku mu sosoo sab tool daanaka da koy jihaale ne Cheikh Ibra am war da amu dig, ndax sëñ Touba lay liggéeyal, pas-pasam moo xóotoon. Sëñ Modou nag àggoon na ci, xam nga, bañ a lekk bañ a naan doy na waar, loolu du yëfi nit, waaye dafa bokk ca defar bu jëkk. Bu ma ci xuusee xëj na mën na maa dem ba parce que wax dafa Yàlla mi xar làmmiñ utal ko kër mu di ay bëñ ak yëpp fa mu ko dugal, ku ko moywut dana la dugal. Te courant bi dafa yaatu ba nga xam ne loo wax ñu génne ko mu dem. Waaye nun wóor na nu ne lu nu fekkee teg ci suñu bët, nelewunu marunu ay nelaw, sagoowunu ak suñu sago, teg nañu ci suñu bët. Barki Cheikh Ibra, yennu naa bool boo xam ne jamonoy ndaamaatu gële kër sëñ Abdou Lahat nu di ko liggéey, waruma woon sax ak foofu, waaye li ma la wax làmmiñ dafa xaw a doy waar. Ndab loo xam ne ci sëñ Abdou Lahat la jóge, la ñu wax ne moom la ñu ko defaral, lépp nga ca ndab la. Ba mu noppee ñu enn ko indi ko sëñ Moodu Aminte, sëñ Moodu Aminte, sëñ Cheikh Khady Gueye, sëñ Bass Alxuraan, mboolem kilifa yi Baay Faal. Ba ñu ca noppee, sëñ Cheikh Fall ma oo ma ñëw, mu ne ma: "Ndab lii boo demee jox ko sama bokk yooyu ñu seen géey." Fekk sëñ Modou ngi ci seen biir. Man la ñu eb ndab, en ndab la lépp nga ca biir. Ci sëñ Abdou Lahat la jóge, ci sëñ Touba la jóge, jaar ci Cheikh Ibra, wàcc ci waa kër sëñ Modou Gueye ñaay. Ndab la maa ko yenu, ñaara ma ko yeni ci seen diggante. Booba bàyyi sëriñ fi nekk ak sëñ Fallou Gueye ak sëñ Modou gaañu baax yi. Ñu ne ma: "Boo demee, ndab lii lu ñu bëgg nañu ko ci fas." Ba ma ñëwee yenn ko ndab li toog déey sëriñ bi, wax ko ne sëñ bi ma ko jox, wax na ci ndab li ne ci borom jaam ñi la jóge, lu ngeen bëgg na ngeen ko ci fas. Jox leen ñu raxasu, ma ubbi ndab la. Barki Cheikh Ibra, ba ma ko ubboo, sëñ Modou dafa téye bakkan yi ba bëgg a gaañ boppam, téye ko bës ko wañaaru. Ma sëg déey ko ne ko: "Sëñ bi ne lu ngeen bëgg na ngeen ko ci fas." Mu ngeeg bidon boo xam ne am njàndama ca nekk ak lu weex li ñuy wax nakati garab bu weex gi mu tuddati senjeñ la def ca ndab la. Ndoxam mbomboy la ñu root mu di ko naan ndax wexaay ba. Bidon ba sëriñ ci lekkee ba noppi, mu daal di bës loxo ba ci ndab li def ca. Maa ko ubbil bidon ba mu def ci loxo bi, def ci ndab li, diw ga wàcc, mu tibb yëngal ko, wis ko.
Mos ko, mosaat ko, ne ma doy na. Sëñ Omar Diouf ne ko boo dul lekk ci ceebu gaañu bu ko yàq, ceeb bu mel nii kenn du ci def, te ndab la ginaara nga ca, xar mu ñu lakk, ay xar yu ñu lakk nga ca, ndab lu mag la, 100 nit mën nañ caa lekk. Waaye barki Cheikh Ibrahima bi ma ko ubbee, sëñ bi mën a tudda noyyi ndax bakkane ga. Kooku dafa dëgg woon jamono ba nga xam ne man nag féete gi ma ci féete ak man fi mu ma àggale, fi mu ma àggale tax na mënuma cee waxtaan. Waaye sëñ Modou moom amul moroom. Loolu moom nañ ko xam. Foofu doy naa yem.
Waaw, foofu doy naa yem. Comme ça, comme ci noonu ko waxee rek, maanaam kàddu yi moom kawe na trop te mënees na koo dégg. Ñu ngi ciy kontaan bu baax a baax, ci jële ci jaajëfal. Di sako itam, maanaam comme foofu nga bàyyee itam, maanaam nga ci maanaam ay waxi sëñ Modou loo xamante ne ay ndénkaane la woon, yoo xamante ne ni doon na ko dénkaane ay nit nga di ko dégg wala mu doon la ko dénk. Waaw, loolu itam maanaam buñ ko mënee am yoo xamante ne itam.
Xam nga jarut muy gudd. Xoolal ci gàttal, Serigne Touba mooy Cheikh Ibra. Loolu na ko ñëpp xam. Xorom moom lu ci xat-xat xorom dem ca biir. Waaye man fekkee naa 1975 mag ñëpp daje, sëñ Modou Aminta Fall fa mu dal, ñu di ko fa fekk. Ku agsi te dugg fa ak i dal mbaa ay weer ci ker la sa kerlaan dugg ca mbaar ma te suñu woo say dal ak sa mbaxana lañu lay daan bari ba mag ñi kër ga saa yu xëyee fees. 1975 ñi gëm Cheikh Ibra yaakaar ko ñëpp di daje benn barab, ñu ne mbaar mii de dafa tuuti. Mag ñi wax ne ñan lañu ko mën a jox ba ñu defar ko ci 2 fan. Mag ñëpp juboo, waa kër Cheikh Ibra ñëpp ne waa kër sëñ Modou Guèye Niaye dong lañu ko mën a jox ñu defar ko ci 2 fan. Bu dul ñoom ku ñu ko jox 5 fan te na mu war a mel du na mel. Man fa la ma fekk, kenn waxuma ko. Ñu wàccee nu ci biir pax mi la nu nekk di liggéey, ñu dinu oo par benn. Ku ñëw ñu jox la jaasi nga uti ab xer wala nga gori sàkket nuuta gi tax wala nga gori gigis pour rab. Billaahi ba ñu nu wàccee kenn ku ne ñu gorloo ji la nangam ba nu indi lépp ba teg ko. Sëñ Modou ci boppam moo nat sàkket ya, sàkket wu ne ëpp na 2 mètre ci guddaay, mu nattal ko boppam. Ñu rab ko ba noppi, ba nu koy rab la mu ca wax lépp sax ma tudda nettali. Waaye ba mu noppee ba bi nit ñi laata wàcc, dëbb nañu fa nu def mbaam yi. Ba nu ko defee ba noppi, dëbb nañu ko, jigéen ñi ñëw tame ko ci bis bi jant bi sow. Ba nu noppee ñu ne sëñ Modou Aminta mbaar ma noppi na. Mu ne ah, ngeen waxoon ne 2 fan mbaa ñett, benn bis bi matul gaañu àggale ko, kon nañu ko seet. Ba ñu ko seetee mu ànd ak mbooleem njabootu Cheikh Ibra fa la ma fekk. Ba ñu duggee ci biir xool ko, sëñ Modou Aminta daa wax ne fii de lu sëñ Moustapha Fall wax mbaa lu Cheikh Ibra wax dong la ñu fi war a moo ko war a ubbi. Kon nañu seet ñi fekke loolu nga xam ne dañu koo fekke. Ku ne bindu, ña bindu ëppoon nañ, bari woon nañu. Sëñ Cheikh Fall Khady Gueye ne man de bu ma amoon ndigal maa jëkk a wax. Sëñ bi ne ko Fall Ndiaga am nga ndigal, bisimilah. Mu wax ne sëñ Cheikh Fall keroog la dugg ci saa xol bi te dootul génn ba yemal xeer. Yéen ñii ma toogat aw bind la. Sëñ Cheikh wax ne ko mag moo xam ne mii fekke woo dañu laa wax laa jeesu la. Ku fekkee nag suñu bàyyi ne sëñ Moustapha Fall ne wax nga dégg ko, mbaa maam booy wax Cheikh Ibra wax nga dégg ko, laaj nañu. Waaye ku bu kenn nit li wax joo xam ne dañu la ko nett li yow nga dinu ko nekk, ndax lii ngeen di wax su ëllëgee suñu tuut tànk yi dina leen jaral lu ne, dina leen jaral seen bakkan. Kon lu waay di wax na doon loo dégg. Xam nga téere yi dañuy werante, bus bi ne nangam, keneen nangam, keneen nangam, mu am werante. Loola la sëñ Cheikh Fall bañoon ne lu waay di wax na la leer, na doon lu ñu bu mu doon lu ñu la nett. Kër Cheikh Ibra daa wóor, ci lu wér la ñu jàpp. Li gën a gàtt daal moo di Serigne Touba li njëriñ li bari bari, ku royut Cheikh Ibra doo ci jëriñ. Ku ko royut Cheikh Ibra moom lu mu tàmbali doon ko def, ku ko def di nga jariñ. Gis nga màggal gii Ay wax ak yëf indiwu ko, waaye borom màggal gi lii nu dal tey, lii nu dal tey nga xam ne lépp a ngi fi, dara manqué wut. Ci baax ak borom màggal gi la fi ñëw. Wante tey bi mu ngelawee matul 15 minute, dëkk bi bépp jaxasoo na. Te borom màggal gi ngelaw mësu koo dugg. Jamono yu ne mu ngi woon ci aw tàngoor ak yëf, ay yëf yu doy waar. Bakkanam dong la gaañi soxla woon, waaye Sëñ Tuubaa raw na gaañi. Te li tax nit ñi xam ko mooy Cheikh Ibra Fall a tax. Bu du kon Cheikh Ibra Fall, Bamba dem ba ñibbi, réer ba ñibbi. Sëñ Fall mu baax ma ne ko yéen kat li nu foog ne Cheikh Sëriñ Tuubaa sëriñ bi mënu ko, yéen xam ngeen ne sëriñ bi mën na lu ko kawe. Moo tax kenn mënul leen a dab. Baay Faal moom Cheikh Ibra Fall doo nga ko doon. Yonent bi gën ku Yàlla bind, waaye jikko la leen gëne. Boo tegee yonent bi fële muy xayru leen du yaay, ku gën Cheikh Ibra Fall jikko asamaan si alxuraan indiwu ko, doomu aadama mosu koo dégg, kenn mosu koo gis. Cheikh Ibra gën ku jikko ku Yàlla bind. Teg ñëpp ci kaw wàcc ci suuf, loo am joxe ko ngir Yàlla, yéene nit ñi la ñu am. Loo am joxe ko, boo juree joxe, loo am rek joxe, lépp nga joxe ko, bàyyi sa bopp ak Yàlla. Te mosoo tubranke dara. Bu ko defu kon barki Sëñ Bamba kenn du fab sa doom di ko joxe. Cheikh Ibra ko def, nit ñi di ko roy. Ne roy ak romb rek. Li Cheikh Ibra def rek mooy li tekki. Leneen li ci des lépp nan leen koy gis, waaye bu nu ko roy. Foofu doy naa yem. Léegi nag da ngay tëj.
Waaw, ñu jéem a tëj rek comme noonu nga ko waxee rek. Ñu jéem a tëj ndax xam naa ne moom yaa ngi bëgg a yéem. Ñu lay ñëw ci ay ab laaj boo xamante ci sëñ Modou rek ba léegi borom boobu. Maanaam ñu ngi dégg carrière, ñun turu carrière ñu koy dégg ci xamuñu ci lu bëri. Ñu bëggoon nag nga dugal ñu ci sëñ Modou ak carrière ak yéen, ak nu ngeen doon doxee foofu, ak nu ngeen doon ci jànkonte, ak yan kéemaan ngeen doon ci daje ay baatin ci diggante ci carrière.
Foofu li fi nekk dafa bari te ku lim da ngay juum. Waaye lii mbooloo mi mépp di def, ku ne yéene nga, ku ne jëf nga, waaye ki ñuy wax Baye Jib Ngom moo daan def bu sëñ Modou génnee réew ma dem ci fu ñu ko woo. Baye Jib Ngom mooy dabe. Bu dabee bu ñëwee dal ma naa Aliou, ma ne ko Diouf, mu ne ma ñeme naa la. Ma ne ko ci lan? Mu ne ma doomu aadama yi yëpp nañu daje lekk ba suur, defar lu bakkane joxe ko ba ñëpp ne alhamdulilah rabbil alamin. Bu bet setee mu oto bi mu daan yor ba mu amagut oto sax boo ca tàmbalee day yàgg, waaye bi mu amee oto jigéen ñi nekk doon nekk ci waañ wi mu ñëwoon day génne lu bari jox la ne ma koo foog ne li ngeen bëgg lépp xam na ko, na yegg ci oto bu nu demee ñu jënd loola indi ko. Xam ngeen ne xel koom ay tabaski ak lépp Baye Jib Ngom a ko fa doon indi. Sëñ bi am na fii julli goo xam ne boox ba ñuy julli ji xar mi mu war a tabaskee da koo joxe te Baye Jib Ngom jox ko. Waaye Baye Jib day def bu tabaski jàllee mu jënd xar, ñaari xar, mel ni pour moom, mel ni pour sëñ bi. Balaa ko koo jox sëñ bi jóge ci kër gi di julli ji mu eew ko bu ñëwee ren. Waaye sëñ bi amoon na pas-pasam joxem xaram ñaanal nit ñuy dem. Yooyu nekk kon ci boppam sëñ bi. Jib Ngom jële jëm bi ma gisee Pape Ngom muy dugg ci dal bi, sama yaram dafa rëg-rëg yi, ndax wir na ma ne lii muy yëngu war na koo yëngu ak cëram. Mooy lii ngeen may laaj, gis nga fii mu ne bu ma leen waxee loo xam ne sëñ bi waxu ko danaa am bakkaar. Ndax li tax damaa fekke googu ma fekke nag, bu ma fi waxee loo xam ne yéen da ngeen koy roy di ca ut dara te ma sos ko ngir bëgg ngeen xool ma xalaat, bu leen xalaat loolu lu ma leen wax Cheikh Ibra ko wax mbaa ma fekke ko sëñ Modou def ko, sosalu ma kenn dara. Jàpp të ba.
Carrière.
Carrière moom daanaka mënuma cee waxtaan, du place bi ma mën a waxtaane, ndax def nañu ay weer 1974 dem nañu fa ba jóge fa, fàttalikuwuma fu nu lekk ceeb, fàttalikuwuma ko. 75 Abibou Guèye mee toog, bu leen neexee nu dem ca moom, moo yalwaani diggante Mbàkke ak Touba, enu aw xeer yóbbu ko Touba, yendu ci yoon wi. Ca ngoon ga mu fan mu yendoo majal ba am bool, bool ba lépp a nga ca. Ba mu ñëwee taaj bool ba ci àll bi, woo ma, woo sëñ Fallou Diouf, woo Baye Serigne mii, Boo mag ñu bari nu aw ci ngeer yi di dox di dox di dox ba mu àgg ca ngeer ga mu def bool ba, mu ubbi ko, ñu buddi jax bi, dégg nga maam, ñëpp toog, nu toog. Giñ naa ci jëmmi Cheikh Ibra ne ñi sab faal dinañu ma ñori, waaye ceeb booba ba tey duma ko fàtte, ba tey duma ko fàtte, ndax benn yoon lañu fa togg ak ceeb ci Mbana Fall lañ ko togg, ñaari juróomi xaw ma juróomi nu tuddati aw nag daal la woo xam ne wax nañu ne 800 000 lañu ko jënde woon ca jamono yooya. Bi ko sëñ bi indee ñu togg ko ca bis ba, dañu koy séddale ba mu yàgg, mbaxal lañ ko togg, dañu koy séddale ba mu yàgg, ñu ne ku kuréeloon ngeen baal nu ak mbir mi mat na, waaye yow mii maak sa baay sëñ Taalaam sëñ Ablaye Fall Ndar toog nañu fa di liggéey maa njaay booba kenn attanunu ak koo doon attanoonu nuy liggéey, mu dox suñu diggante ba nu xaw koo bëgg koo fitnaal. Am ku ñëw dugg ci biir ne nu xanaa xamu leen ne kii doomi borom jamono kii leen di liggéey loo, xanaa xamu leen ne kii ab tuut tànkam la. Nu oo ko mu jëndal nu juróomi gerte, juróomi dërëmi gerte caaf, mënuñu koo jeexal nun ñett. Keroog laa xamanteeg sëñ Taala mii, rakki sëñ Modou Ablaye. Yeneen yi ca xew yëpp dee su ko wax, waaye nekk nañu fa 2 weer yu tegal ay fan te mësuma faa gis ceeb bu ñor bees di lekk. Mos daam laaxu pepp lan daan lekk soq sol, te lépp sëñ Modou Diouf a ko doon indi. Barki Cheikh Fall, lépp moo ko daan indi. Li ci des nag nan bàyyi ba beneen
Bala ñoo tënk rek bàyyi ma am lu ma la ci benn question ma la boole rek, maanaam sëñ Cheikh Fall Khady Gueye maa gis ak jaxasoo ma waa boobu, ma bëggoon nga dugg foofu digganteem ak sëriñ bi ak digganteem ak waa boobu ak ci sëriñ Modou Diouf ak Sikar ak fu mu jaar ak yéen ci Sikar ci Kurola. Ñaari question laay boole nga yaatal ci rek ñu tënk ko.
Maanaam balaa nuy wax loo xam ne dañu ko rëccu, yenn bunt yi bu nu ci di dugg, bu nu ci di dugg, xam nga foofu moo fi duggee faw ma lu fi mag ñi bàyyi bëgguma koo wax. Am na ci yoo xam ne dees na ko wax, am na yoo xam ne dees na ko misaal, am na yoo xam ne lamiñ du ko laal. Wante dañ Cheikh Fall Khady Gueye moom bu ma ci waxtaanee danaa ci wax loo xam ne dëgg yàlla day xaw a doy waar.
Ngay juñ tuuti rek Du kii.
Moom daal kër gi kërama te sëñ Modou Guèye Ñaay mooy Cheikh Ibra. Cheikh Ibra bu demee ba ne sëñ Modou Guèye Ñaay bu ñu dogee sa deret saw yaram sama deret ciy génn. Ña borom ñaay bi ñu ko doon oote ñeme woon àll bi moo ab ñaay, xam nga gaynde ñaay, gaynde ñaay, gaynde ñaay bi mu ñeme moo tax ñu naa ko gaynde ñaay. Sëñ Modou Guèye Ñaay ga àll bi mu daan bët lu Cheikh Ibra soxla mu wuti ko, feeñ na ci ma dagg ko foofu. Soxna Awa Bousso Guèye waajuram tàngal na ab inde suusal cere ba mu suus, yor ay gone ci ginnaawam, dégg nga maam, sëñ Modou Guèye fekk fa indi ba teggi ko yóbbu ko kër Cheikh Ibra, yóbbu ko kër Cheikh Ibra. Gone yi jooy ci ginnaawam, ñenn ñi mu tëj leen ci néeg bi ndax ab xëy. Sëñ Modou Guèye Ñaay ubbu mu laaj lu ana ci ana li ma doon toog pour gone yi, ñu ne ko loola joxe nañ ko ngir yàlla. Sëñ Aliou sëf géléem goo xam ne ka mu ko jox da ko wax ne boo demee Njaareem laaj kër sëñ Modou Guèye Ñaay bi soxna say baagante yi lijjanti fu muy jële ji aw óor wala dugub wala nangam lu mu def ci biiram, géléem gi sa yës lépp nga ca biir te sëñ Aliou ko joxe ku waaree fan. Sëñ Modou Guèye Ñaay dalu cay ut lees toog da koo meebaat yóbbu ko joxe ko kër Cheikh. Ñu ne ko Modou Guèye Ñaay ñëw na, mu ne ko de aajo yëpp faju na. Ñu dem ca géléem ga mu fab ci ab barkeelu jox ko mu indi ko oo soxna si ne ko la nga leble woon kat gis nga li ñu ko faye. Yeneen bunt yi nag boo ci duggee mën ngaa dem ba ak foo xam ne du gën a du gën, waaye da li yëfi daal jàpp te ba.
Kon ñu demee foofu ñaan rek, bëggoon naa itam maanaam ndax ñun ñi ëxlu Sam Fall lañu, ëxlu Sam Fall soobee Serigne Moustapha dañu yëngu ci turu yàlla yi. Bëggoon nañu itam ci Zikrullaah, ci turu yàlla yi, nga am ay soñ yoonu ci defar bu baax a baax ak fu mu toll woon sëñ Modou Diouf moom sëñ Modou ci turu yàlla ak lu mu doon ci yàlla, ñu tënk foofu jeexale foofu jotaay.
Sëñ Modou moom Sëñ Modou, damaa wax ni damaa bañ a ngeen laaj ma ci, ma am lu ma ci xam te bañ leen ci xam nga man bu ma baaxoon, man bu ma baaxoon, baax gi ne ci mag yi bu newoon ci man, bu nekkoon ci man, yéen ñëpp dinaa leen mandal. Ndax man loolu laa nam, man xaw ma leen, man Bamba ji dong laa xam. Man nag dañu maa dimbali, ndax li ndimbal li mooy ndey yóbbuwuma ci sëñ Modou, baay yóbbuwuma ci, ab xarit yóbbuwuma ci. Maa ne jàkk sëñ Modou mu doy ma, ma yaakaar. 1974 ak tey, laaj leen mag ñëpp. Cheikh Ibra Fall, sëñ Bamba joxu ko fi liggéey, waa kër sëñ Modou Guèye ñaay dem ca te Aliou Gaye dem ca ak Njaay Ngom mas da am, laajal ñëpp. Wàllu sikar nag moom, sikar moom laa ilaaha illallaah moom mooy li gën, kenn du ci wax kenn dara, jàpp ko te koo baax. Ku koy wax fekke naa it sëñ Modou Aminta wax ne ku koy wax te yëg ko, ku ko dégg yëg ko, waaye boo ko fooyee ku ko dégg it foog xam ne yow da ngay fo rek. Cheikh Ibra Fall nag amul laaj, xaw a dee rek am jariñu, xaw a dee rek jariñu. Moom bu neexee rek xamal ne yaa nekkoo ci, bu neexee rek day xaw a doy waar. Cheikh Ibra moom li muy def ku ko def jariñu.
Léegi kon ñu jeexale foofu rek bàyyi ñi.
Waaw, naa yem
yow dañ lay convoqué waat beneen yoon. Yow xam naa ñaar kër ga lañ lay fekk, kër ga lañ lay fekk incha Allah.
Man nun ñëpp ndax waat naa ci Cheikh Ibra Fall ne bi ngeen ma ko waxee ma ne leen kër gi du ay wax. Nit lañu ñoo xam ne dañuy jëf. Toog naa fi sëñ Moustapha ab caméra def ko nii, ma ne borom fayal, mu fay. Ma ne ko yéen su ngeen ne salaamaaleykum ci kilifa, da ngeen koy daal di jël ci seen caméra yi muy wax ak yéen, fekk na mu ngay dem Amérique ak France ak feneen. Te kii ngeen di bëgg a waxat te laaju leen ko, borom kilifa la. Te bu kilifaam diggee mu wax ci télé mbaa ab rajo, mën naa am day mel ni daa wàcc yoon. Da ngeen koy laaj li ngeen koy wax ba mu nangu, ngeen dugal ko ci. Ji nga ma ko waxee dama la ne boobu ba tey maa ngi leen di daw. Léegi nag laaj nga ma, dinaa dem ci sëñ bi laaj ko. Laaj naa ko nag ne ma ginnaaw lu leen soñ la, amal loo leen ci wax. Boo ngeen ma joxoon micro bi donc ne ma waxal, dinaa xam fi may tàmbalee ak fi may em, waaye da ngeen maa laaj. Ginnaaw da nga maa laaj nag, li nga may laaj ci laay yem, waaye li ma la wax yëpp dama koo fekkee. Moom lu ma sos nekku ci. Li ci des nag kal na nu man maak yéen noo en bëgg-bëgg. Man moom ku bëgg sëñ Modou, bëgg sëñ Moustapha, maak yow a maase.
Waaw, léegi ñu tënkee foofu ma ñëw rek. Maanaam xam nga ñun ñi tamit soppee daayira bi mu ngi tudd Ahlu Sam Fall, soppee Serigne Moustapha Diouf Bor. Ñun ñëpp moom la ñu yaakaar, sëñ Moustapha. Ñu tëjee foofu rek, xam naa toogaay bi yàgg na, mais ci sëñ Moustapha nga am ay kàddu yoonu ci dénk ci sëñ Moustapha.
Tàmbalee ci moom yem ci moom rek.
Waaw, ñu tënk
sëñ Moustapha, nun ñëpp, nun ñi toog fii ak ñi des, nan tàmbalee ci sëñ Moustapha yem ci sëñ Moustapha. Lu mënu wax nan ko def, lu mënu waxut bu nu ko jéem. Foofu doy naa yem. Moom du wàcc yoon.
Sëñ Bara, ñu ngi woon fii. Asalaamaaleykum. Ñu ngi woon tey fii nii ci ànd ak sunu waajur yi ak Ahlu Sam Fall TV. Ñun ñëpp taataan nañu kàddu yi. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañ ci am dégg ak topp. Lépp loo xamante naa ni wax na ko fi rek, Yàlla na doon sunu njëriñ. Ci barke Cheikh Moussa Diouf. Ñu di ko ñaanal nag mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Barke Maam Cheikh Ibra Fall. Loolu ñu koy sàkku ci Baye Fall lépp, ñu ñaanal ko mu yàgg lu yàgg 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 te ànd ak wér.
Ak yéen, Yàlla na nu fi yàgg rek te wér.
Kon daal ñu tëjee ko foofu rek, Baye mën ngaa nuyoo te defal ñu ñaan, ñu tëj foofu jotaay.
Jàggat jëf, na ngeen nu baal ak bu nu juumee ci kàddu yi itam, xëy na njuumte lay doon, waaye li nu wax lépp foog naa ne lu nu fekke la. Li ci des nag, kër gi moom dadut barab bees di waxe, bees di jëfe la. Ndax màggal gii de ay wax sosu ko, jëf rek a ko sos. Borom moom li mu bëgg muy sunu borom, bu fekkoonte ne Yàlla jaralu ko bakkanam guddi, jaral ko bakkanam bëccëg, jaral ko léppam, lii mu am du ko am. Ginnaaw sëñ bi am na ko nag, ku bëgg jàmm rek yéeneel sëriñ bi màggalam bi. Suur naa nag foo dem, réew moo dem, ku nekk yaa ko moomal sa bopp. Waaye kenn mës ta tàmbalil Sëriñ Tuubaa lu àggul. Loolu moom bu leen ci kenn lees ko tàmbalil dina àgg. Yoon wi daal li muy bañ, lu ñu nu digal daal nan def loola. Waaye bu nu ne mëneesu ko moom li yoon wi bañ ci la bokk. Loolu sëñ Modou ma ko wax. Waaw, sëñ bee ma ko wax. Lu ñuy def bokk ca, boo ca bokkul murit dinañu la booleeg loola def ba noppi nga des gannaaw. Ak lu mu doon nag. Xoolal, waruma woon a kii. Waroon naa fee yem.
Mbale ma la jàll, waxuma mii ma la jàll. Damaa enu ab saaku boo xam ne parla la am koo xam ne carrière bi ngeen di wax fa la ma xame. Am naa lu mat 15 at wala 20 at gisewunu. Man mu séen ma, ma enu parla bi, mu nekk ak juróom-ñeenti nit ci kaw ak moom ñuy 10. Mu ne leen: "Gis ngeen kee di ñëw?" Ñu ne ko waaw. Mu ne leen: "Ab murit la, du werante." Bi ma ñëwee yëguma ci dara, dan naa leen lu mat 20 mètre. Bi ma nee salaamaaleykum, bisimilaay murit, jàpp leen. Ñu jàpp saako bi def ko ci oto bi, jox ma parla bi. Am ku wax ku ko waxoon ne bu ñëwee li ma koy wax dina weranteeg man. Mu ne ko bisimilaay. Ñu ngi ci kaw, maa ngi ci suuf te yëguma ci dara. Ma jox leen parla bi, ñu sotti ko, delloo ma parla bi. Ma bëgg a dem, mu ne ma murit, ma ne ko faal yaaram. Mu ne ma saret bii di ñëw, fekk saret bi dafa chargé li ñuy war a aj ci kaw oto bi, saretu mbaam. Mu ne ma saret bi ak li mu sarte lépp nan ko jàpp, jàpp leen ko, jox nu ko ci kaw. Ma ne ca balankaar ba nëkk ne murit bisimilah. Gaa yi ree daanu ci kaw, ñen ñetti nit ñi ree daanu ci biir jooy, ñeneen ñi yuuxu. Waa ji ne ma noon naa la kii ab murit la, du werante. Mu ne ma yow lu tax ma wax la ne saret bi nan ko fab leen ko jox na ko ci kaw, nga ne bisimilaay dal di jàpp. Ma ne ko Cheikh Ibra Fall leen lu mu bëggal Sëñ Tuubaa, waa kër Cheikh Ibra bëgg ko, loola day am. Ku ne du am, man sa bakkan mën na caa des, moo tax ma jàpp. Gaa yi daaneel, waaye foofu dafa jàll. Cheikh Ibra Fall defar na ab néeg ba noppi ne leen bisimilaay na jóg ci barki Sëñ Bamba. Am ku ne ma nee su ko Cheikh Ibra naa léegi mu ca kaw lu mu doon, ñu ne ko pox. Mu ne day mel ni daa dëng de. Juróomi koñ li ñu ñeenti nit. Kookee Cheikh Ibra ne ko jubal lee mu ca kaw, demal jubanti ko, dafa dëng. Kooku yéeg ba ca kaw, dégg nga, mu ne gaa ñi bisimilaay na jóg ci barki Sëñ Bamba. Ñu femmeeb néeg bi mu mel ni xob, ñu aj ko ca kaw. Cheikh Ibra ne ko biringool foofu daanu, samay wax ci Sëñ Bamba waaw la sant. Ku ne déet, bu ëllëgee lañu la war na dóor, biringul daanu ñu jéggal la. Cheikh Ibra Fall la nit ñi yàpp, waaye gis nga Baay Fall des ko yàppee léegi la. Sax bopp yi di dox di taxawaal nag, xoolal nga xam ne dañuy taxawaalu. Sëñ Cheikh Fall na ne ma bu leen waxati Baay Fall, ku leen du tudd neel borom sagar yi. Cheikh Ibra ku ko yaakaar, gëm ko, bëgg ko, barki Sëñ Bamba loo def deesu ko sebental. Foofu doy naa yow ci xiwal.